Malaakam ñeenti galon moom moo def opération bi, moo opéré Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Tafsir Ibrahima Mbengue mu ngi jàkkaarloog ñoom ñuy xotti dënnu Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Biñ ko xottee ñu raxas ko, daal di génne la ñu génne ca saak ba ñu yoroon, daal di ko dugal ci biir dënnu Seydina Limaamu, daal di ko kasse, daal di ko bàyyi mu jóg taxaw. Ba mu jógee taxaw moom Seydina Limaamu dafa daal di pant. Yenn malaaka yi wax ñi ci des, mbaadu dañ koo gaañ? Ñu ne déedéet, leer gi moo diis waaye dina ko antan. Loolu li ñu doon def yëpp nag, Tafsir Ibrahima Mbengue mu ngi jàkkaarloo ak opération, mu ngi teewoon. Bi ñu paree ci Limaam, ñu tourné ci Tafsir Ibrahima Mbengue, ne ko yaa gis? Mu ne waaw. Ñu ne ko boo ko waxee fekk mu ngi dund, boo ko waxee dinañ la génnee àdduna, waaye bu génnee àdduna moom Limaamu, soo ko waxee ku ko weddi ñu génne ko àdduna. Loolu la ko malaaka yi garanti woon. Moo tax góor ga wax ca téere bi ne Sëriñ Maxtaar Lo, Jibril Gaye ak Ibrahima Mbengue, na ngeen ñemeñ firi leen seeni téere, bàyyi laay feeñ. Kon naxalu saani yaa waa ngoog, toxaluk ñaareel baa ngoog, ñu toxal leer ga nag ñëw dugal ko ci say dën, ci jëmm ji nga xamante ne jëmm ji rek lañ andi woon. Muy màgg nag moom Seydina Limaamu, ànd ak leer googu. Bépp boroom xam-xam boo xamante ne jàkkaarloo na ak yow, dootoo xamante dara, ndax nag leer gi nga xamante ne mooy leeru nubuwa gi dugal nañ ko ci biir jëmmam. Bu daan tukki ak mool yi, boo bàyyi laay mool la, buñ demee ba biir géej mu nelaw, mag ñi gët jën bu baax ña mu àndal, fekk bàyyi laay ngi nelaw. Yàlla da leen di xéewal ba gaal gi fees. Bu ci ëllëg saa bu ñuy delluwaat, dañuy mébét ne waay waay fu ñu xamaatoon fan la ñuy amaatee jën woowu. Seydina Limaamu day bàyyi ba fa jën wa nekk, mu ne sànni leen foofu, ñu sànni jàppaat même jën bi. Te démb ba ñu koy gét boobu mu ngi doon nelaw. Lépp lu Yàlla bind commencé nag di def aslama si jëmmam ji, ndax xam nga li Yàlla bind, asiya yi ñoo njëkk jébbalu Seydina Limaamu, nit ñi doog a ñëw. Wax naa léegi bi ko garab yi di sujjaloon, boo waxagul aji boo daaya laay. Li Yàlla bind yëpp ñoo commencé di jébbalu ci moom. Ba gaal gi nga xamante ne si lay dugg di liggéey sax, di ci sàkku wërsëgam, dafay jébbalu ci moom. Moo tax mujizaat buñ ko ci laaj rek da koy génne. Mu nekk di ci leer goog ba am ci yonent Yàlla Iisaa, 18 ans ba 33 ans ci la am yonent Yàlla Isaa alayhi salaatu wasalaam. Yonent Yàlla Isaa gane àdduna, fekk Baay Laay mu ngi am 33 ans jëm 34e année. At boobu la Seydina Limaamu demoon ca kade ba di jàkkaarlu jeeg Cerno Mbay Silla. Démb Isa ibn Ababacar Sadiq moo uutu woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye mission bi Isa ibnu Mariam moo ko war a wuutu. Ñu def passation de service. Boobu Baay Laay mu ngi am 33 ans jëm ci 34e année. Lan la leer gi def ci moom ba nga xamante ne dem na jàkkaarloog Cerno Mbay Silla muy àtte? Nee naa la kenn dootul xamante dara, ndax leer gi installé nañ ko ci kaw jëmm ji. Ba mu taxawee ca buntu kare ba, Cerno Mbay Sylla dafa ubbi téere ba, gis bopp bu nekk juróom-ñaareelu asamaan, gis tànk yi nekk juróom-ñaareelu suuf. Mu gis boppu Seydina Limaamu mu nekk sa juróom-ñaareelu asamaan, gis tànk yi nekk sa juróom-ñaareelu suuf. Mu daal di waaru, ndax li daawul am ci séance yi. Kon am na lu xew. Waaye gis na nag jëmm ji mu gis xam na ko. Mu xool ci biir mbooloo mi yëpp, gisul jëmm ji. Mu génn xool ci biti, gis Seydina Limaamu taxaw wéeru ci kay sa dara bi. Moo xam ne kii la ko sunu borom war. Mu duggaat daal di renvoyer séance bi moom Cerno Mbay Sylla, ne dem leen ba bés bi dellu si, su ngeen ñëwee ma àtte leen. Daf ko def ngir nag yaakaar ne pexem seytaane la, ndax bu dee seytaane moo ko defoon, du ko mën defaat ni mu ko defee woon. Loolu moo tax mu fommoon bés bi. Waaye ba bés bi dellu seetit, mu gisaat la mu gisoon. Si la jaayante ak Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. Jaayante boobu nag mooy passation de service Aboubacar Sadiq, Isa Ibnu Maryam ak Limaamul Mahdi. Noonu la ko hadis bi waxee woon tamit, lan tuhlikal ummat ana fi awaliha, maa nekk ca bopp ba Limaam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Lan tahlikal ummat ana fi awwaliha wal mahdi wasitan Isa fi ayat.
Ñu jaayante nag, moom Thierno Mbaye Sylla daal di def aslam, parce que ruu gi dafa màgg, ruu démb la. Mu daal di jébbalu ci saasi. Bàyyi laay ne ko déedéet, jébbalu jotagul, maanaam jébbalu bachariya, maanaam nit ñi seen jébbalu jotagul, da ngay bàyyi ba mu ne aaji boo daaye laay nga soog a ñëw nga jébbalu. Daal di nag jël loxoom taf ko ci gémmiñ gi, ne ko bul wax li nga gis tant que Yàlla feeñalu ma, parce que boobu leer gi mu ngi nekk ci biir jëmmu Seydina Limaamu, waaye nag mu niiram moo koy leeral fi ñu toll nii. Mu dem Ndar ak leer gi ba tey, ànd ak Njañ Sàdd, ba nga xamante ne moom Seydina Limaamu maye na alal ji nga xamante ne joxoon nañ ne ko ci liggéey bi ñu doon liggéey ci gaal yi. Ñu bëgg a ñibbi si nag, Njañ ne Limaamu alal ji yow lañ ko dénkoon te dañoo war a ñibbi, léegi nag nu ñuy def ndax xaalis ndax alal jaa ngi yow? Bàyyi laay ne ko may naa ko jaamu Yàlla yi. Seydina Limaamu lu mu mës a yor ku ko jege mu jox la ko ngir yaakaar boroomam rek. Mu ne Njañ bàyyi leen ñu dem, incha allah man ak yow ñooy ànd dem saw, te du ma dem saw bàyyi la fi, te du ma dem ànd ak yow te yóbbuñu alal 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 mbindeef yi. Ñu daal di ànd ak moom, ñu daal di dem sawu jant. Waa gaa gi daal di ñëw sawu jant, bàyyi fa Njañ ak Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dogal am ku fa ñëw di sàkku ñaan, Seydina Limaamu ñaanal ko. Ku feebar la woon, feebar bi jaaxaloon na baayam, jaaxal yaayam, jaaxal ay mbokkam yëpp, ba pare woon nañ def ci alal ju ne pour seen doom ji wér. Bi bàyyi laay demee ànd ak Njañ Sàdd ñaanal ko, Yàlla dogal mu wér ci saasi. Ñu daal di jël alal ju bari jox leen. Xanaa li mu ne woon waa ji ne du ma la fi bàyyi te du ma dem ànd ak yow te yóbbuwuñu alalu mbindeef yi, Yàlla ñëw na. Ñu daal di leen jox alal. Njañ Sàdd nee na man nangu alal ji ci Seydina Limaamu parce que bàyyi laay da koy maye ji. Waaye ba asamaan setee foo loolu moo waral wax ji, leer gi laa lay indiqué ba tey lu muy def. Ba asamaan setee mu ne Njañ nañ ànd tefesu géej. Bàyyi laay ànd ak Njañ Sàdd ñu dem tefesu géej. Ba ñu demee ba kenn gisatu leen, mu daal di sëgg moom Seydina Limaamu, daal di ne Njañ Sàdd yéegal sama gannaaw. Njañ daal di yéeg ci gannaaw Seydina Limaamu. Bàyyi laay mu ne ma bot ko, ma téye ko ni yaay di téye doom, ne ko gëmmal ndax doo ragal? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko gëmmal. Maam Njañ Sàdd daal di gëmm ay bëtam. Bàyyi laay ne ko xippil, mu xippi, ñu nekk Yoof. Sallallahu alayhi wa sallam. Boobu leeru bàyyi laay mooy liggéey mu'jizaat, mooy ci période boobu la toll. Xef ak xippi, mu bootee ko Ndar, mu ne ko xippil, mu xippi, ñu nekk tefes Yoof. Waaye lu mu ko defee ni mu defoon Cerno Mbay Sylla la ko def, ishaaratan bi man il xawli. Mu daal di ko Njañ, mu ne ko bul wax tant que sama waxtu feeñ jotagul. Kon nga dégg si ne wax naa la sànq ne la garab yi dëggal nañ ko te boobu waxagul aaji woo daay laay. Ngelaw li dëggal na ko, boobu waxagul aaji woo daay laay. Géej gi dëggal na ko ak gaal gi te boobu waxagul aaji boo daay laay. Ndax ngelaw gi ko dëggal moo tax mu boot Njañ ne ko gëmal, mu xippi, mu agsi sawu jant. Lépp lu Yàlla bind dëggal na Seydina Limaamu lu njëkk muy wax aaji boo daaya laay. Mu des nag baat bi nga xamante ne moo war a oo mbindeef yi. Même bi Njañ gisee, bàyyi laay daf ko ne bul wax tant que sama borom joxuma mission ba ma woote ko. Lii yëpp bàyyi laay mu ngi koy def ak leer gi. Mag ñi daal di jóg dem seeti Cheikh Ahmadou Kane. Boobu bàyyi laay mu ngi ci 34 ans jëm 40 ans, mu ngi ci dernier virage bi nga xamante ne si la war a waxee aaji boo daaya laay. Bi ñu demee ci Cheikh Ahmadou Kane, lan lañ koy wax? Xaaloo lahu yaa seyxanaa bayin lana dalilu la.
Xaaloo lahu yaa seyxanaa Lana dalilu la.
Ñoom lébu yi am nañ ñeenti voyage yoo xamante ne def nañ ko. Voyage yooyu yëpp lu ko waral mooy jéem a ràññee ak xam ak bañ a juum ci Limaamul Mahdi. Ñaar yu njëkk ya dañ leen ishaara, dañ leen junj, mooy ñu njëkkoon dem Wuro Maadi, ñoom ñooy waajur ñoom maam Cerno Mbay Sillay, ñoom maam Maxtaar. Ñoom la ñu waxoon ne leen sawu jant ngeen dëkk, ñu leen dellu leen, diine leen di fekk si, waaye du ngeen fekk si diine. Ba nga xamante ne Cheikh Omar daal di woote jihaar ba ñu demaat pour jàppale ji Cheikh Omar. Moo tax boo demee ci kitaabu usul mu ne akbaruha xawlan, ki gën a màgg wax mooy Cheikh Omar, parce que moo joxe tur wi. Mu ne farji oo fiikum waalidul karami, ñibbi leen ndax ki war a jur ki ñuy xaar mu ngi seen biir. Troisième convoi bi boobu bàyyi laay gane na àdduna ba nekk ci àdduna ba am 30 at jëm kaw, muy Cheikh Ahmadou Kane, ñu demaat ci moom ngir mu leeral. Moo tax ñu ne ko bayin na nga dang ñu leeralal. Lan nga ñuy leeral? Mu ne dalil ba nga xamante ne ñun amoon nañ ko, te ñun ñëpp ku nekk jur na ay doom ba tuddee Limaamu, loolu lañ bëgg nga leeral ñu ko. Moo tax ñu ne xaaloo la hoo yaa say xanaa bayin la naa dalilu la, leeral ñu ko. Mu ne leen almahdiyul muntazar, loolu ngeen si jublu? Ñu ne ko waaw. Mu ne danaa jege na zuhóoru feeñ ga wa dalal ak tegtal ba.
Almahdi muntazar dana zoor wa dalal.
Mu ne danaa jege na zuhóoru feeñam nga wa dalal ak tegtal ba koy wane. Tegtal bi koy wane lan la? Yakunu za fawqa sama najmun li waxtihi dalal. Mu ne fii ak 7 at Yàlla dina génn benn biddéew ci kaw asamaan. Biddéew boobu nag bu suuxee rek, ku ngeen dégg mu woote rek xam leen ne kookoy Limaamu Mahdi. Lii yëpp maa ngi nekk yow ba tey ci nax lu nuur, maanaam bi leer gi nekkee ci jëmm Seydina Limaamu te waxagul ne Yàllaa ma yónni. Bi ci mujj dañoo jëm Tëngéej li taliba haysi ka aadatihi di uti dund, comme niñ ko baaxee woon. Ñoom waa Yoof ñoo def lool, dem Tëngéej di jëndi dund. Bañ fa jógee di ñibbisi, axasahum taabun wa nuaas, coono jopp leen ak gëmmentu. Itaja oo li naw min wastaleeli, ñu tëdd di nelaw ca diggu guddi. Raa ca la gis samsan jant xat na zalat boo xam ne ñu ngi koy wàccee ala Seydina Limaamu Laay, ci Seydina Limaamu saaxibu zamani, kay borom jamono. Kan moo gis loolu? Góor mag Sàll, ku ñuy wax góor mag Sàll. Mu tëdd gént gis ñeenti malaaka yi jàppoo jant ba naan min Ibnu Abdoulaye ila Ibnu Alasan. Jóge nañ ci Ibnu Abdoulaye, ñu ngi jëm ci Ibnu Alasan. Waaw, sunu xalifa bi Baay Ablaye daan na ko firé naan buñ pakkastaluwul, yen ba ñu yenu daanuwul, coow li umpul ñu doon nelaw, incha Allah fii lañ may fekk. Loolu la Baay Laay doon wax jamono yooyu. Mu naan buñ pakkastaluwul ndax dañoo yorul diis. Mu ne yen bi ñu yen daanuwul, yenu bi ñu yenu waddul. Baay Ablaye mu ne coow la umpul ña doon nelaw, góor mag may nelaw dégg na la malaaka yi di wax. Baay Laay mu ne incha Allah fii lañ ma fekk. Noonu la ko Baay Ablaye Thiaw doon firee. Ñu daal di toxal nubuwa gi nag, boobu Baay Laay am na 40 ans, ci la ñu toxal nubuwa gi. Góor mag Sàll moom la Yàlla dogal moom moo gis lool. Wax naa la bu njëkk bi ne la soxna Misel Seen moo ko gis, mooy bi mu jaaree ci géej gi jëm Ngor. Wax naa la bi Baay Laay amee 18 ans, maam Ibrahima Mbengue moo ko seede ñuy opéré den Seydina Limaamu. Bi mu Baay Laay amee 40 ans mu war a woote nag, góor mag Sàll moom moo ko gis, malaaka yi gàddu jant bi jóge ak moom Beytilaay Aram jëm ak moom sawu jant, ñëw roof ko ci biir Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu xëyee nag ci la ñu dem ci Seydina Limaamu. Boobu góor mag àndatul ak sagoom, mu ngi lox, mu ngi tiit. Waaye ña mu àndaloon daal di ko ne, daal di wax yaayam ne kii de dafa gént, li mu gént nag nanguwu ko wax ndax waaye mu ngi lox rek.
Waaye gént gi nag Limaamu ci la bokk. Ba ñu xëyee nag, moom góor mag mu ànd ak yaayam, ñu daal di dem fekki, moom góor mag mu ànd ak yaayam, ñu daal di dem fekki Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu agsee, mu nettali Seydina Limaamu li ko Yàlla wan, ne ko dama gis Mikaayil, Jibril, Asrafil, Azraïl, ñu jël jant bi rof ko ci Seydina Limaamu bu mu jeex takk. Bàyyi Laay daal di ne baax na, dégg naa leen, daal di leen digal sarax lu tolloog li ñuy génn muuru koor, muddu koor ci mbay. Bàyyi Laay mun a jël leen lu ñuy bay ngeen saraxe ko, loolu leen Seydina Limaamu digal. Maam dun nee na fi tilka sanati nazala, ci at boobu nag la li wàcc wàcc ci Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Fekk boobu Bàyyi Laay am na 40 ans yu mat sëkk. Wax naa la jëmm ji lañ njëkk a toxal. Biñ toxalee jëmm ji ba pare, ñu toxal leer gi. Biñ toxalee leer gi ba pare, ñu doog a toxal nag nubuwati, yonent gi soog a ñëw. Toujours dafa am lu ñuy bàyyi màkk, am luy alimenté sow jant. Biñ toxalee nuboo gi nag, daal di ko indi nag, rof ko ci Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, si lay soog am autorisation wax ne aaji boo daa Yàlla.
Ajiba daayalay yaa ma
saral insi wal jinni inni rasulullah ilaykum. Xam nga kon déclenché nañ. Nee naa la wéet na ak Cerno Mbay Sylla ne ko bul wax tant que Yàlla feeñulul mbiram. Wéet na ak Njañ Sàdd ne ko bul wax tant que Yàlla feeñulul ay mbiram. Waxtu wi jot na nag, nee na aaji boo daa Yàllaay. Kon léegi islaamu zaat daal di tax, maanaam jëmm yi daal di war a mën ñëw rek jébbalu Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lu njëkk muy wax aaji boo daaya laay, asiyaa yi, maanaam mbir yi yëpp ñoo jébbalu ci moom, ñoo ko nangul. Suuf gëm na, asamaan gëm, géej gëm na, garab yi bu bàyyi laay masaan ji benn garab bëgg ko gor, garab gi da koy sujootal, te boobu bàyyi laay waxul aaji boo daaya laay. Bu nappaan jën bu neex, bu ëllëgee buñ dellu si waatee, moom bu dee bokkul woon ci gaal googu, bu ëllëgee jën boobu la ñuy nappaat, parce que tey Limaamu moo ngi ci biir gaal gi. Kon mboolem li Yàlla bind dëggal na Seydina Limaamu lu njëkk muy wax aaji boo daaya la. Aaji boo daaya naa daaya laay nag, ñan ñoo ko moom? Insi wal jinni. Moo tax mu ne yaa maxsaral ins wal jinni inni rasulullah ilaykum. Nit ñi nag soog a am autorisation islama, daal di jébbalu ci moom. Bàyyi Laay ku mu mos a nekk rek xam nga ko, waaye dafa am lu muy nëbb ci yow ba keroog Yàlla di feeñal mbiram. Awalu man aslam bihi Muhammad binta mina rijal.
Awalu man aslam bi Muhammad binta
mina rijal. Muhammad binta Samba moo njëkk gëm Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa
Mbokk Baay Laay la, doomu ndijaayam la. Moom ak Daawuda Ndooy, ñoom ñëpp gisoon nañ li nekk ci Limaamu, waaye ku ci nekk Seydina Limaamu téye na la. Mënoo wax li ngay gis, mënoo ko exercer, ndax baatinu Baay Laay moo la téye. Boo demee ca Busra Mahwi awalu woon barakarug ba tey ni Daawuda Ndooy moo njëkk sukk ñaari oomam fóon loxo Seydina Limaamu. Boobu Baay Laay wax gul aji boo daay laay, waaye Baay Laay ne ko Daawuda, lii nga gis bu ko wax kenn tànk sunu borom joxewul ndigal. Moo tax Mouhamed Binta Samb mi mii noon Baay Laay xam ko bu baax, daan gis ay mojisaatam, moom moo njëkk gëm bi Seydina Limaamu Laay wootee sallallahu alayhi wa sallam. Nuur gi, leer gi léegi nag mu ngi ci Seydina Limaamu. Isnul xalaa'iq, maanaam ndigalu mu oo mbindeef yëpp tamit ñëw na. Mu daal di gestu ay mbokkam ne na ngeen xam ne Yàlla damm na mab jaxir, damm na mab joow, dootuma demati géej, dootuma demati tool. Inna Allaha nasabani huna li ad'uhu bayna al insi wal jinni. Yàlla samp na ma fii ngir ma ooteel ko ci diggante nit ak jinne. Dootuma demati tool, jeex na. Dootuma demati géej, jeex na. Li may mission bi ma toll nii mooy liggéeyal yonent sunu borom. Ñu daal di commencé nag fa aslamoo, ñu daal di jébbal gi commencé ñëw. Borom isaalu jaxli moo ko tartibee noonu. Waaye déglu rek, xam nga nit kuy ànd ak ay nit, ngeen di mbokk, bokki ndijaay, bokki bàjjen, bokki askan, bokki giir, di ànd ba bés jot rek moom mu ne Yàllaa ma yónni. Waaye dina jaaxal ay mbokkam, dina leen jaaxal lool. Ñu songo ko ne ko Limaamu, yow yaay kan ci yonent yi? Gannaaw da nga wax ne yonent nga. Ñoom dañ ko jàppoo woon ne dafa dof, te Alxuraan nee na wa ma saahibakum bi majnuunin.
Momadou mii bu leen xalaat mukk ak dof jege na ko. Waaye moom mbokkam yi dañ jàppoon ne Limaamu wérul. Ba ndijaay ja dem ca mbaar ma toog, waa mbaar ma naan ko doo fi toog. Fajal Limaamu, déggal li ñu wax, fajal Limaamu. Mu ne Momadou ma nelawoon ca Màkk, moom la Yàlla delloosi def ko muy der bu ñuul fii ci sawu jant. Maa Ablaye Sylla bind ne Momadou naama wa ay xasa Momadou Muhammadu minal biidi xat aswada. Fi saalisi ayaam, ci ñetteeli fan bala ko wax, ba mu wootee ba mu am ñetti fan. Ñu nekk nañ ko yóbbu Dakar, fiihi cheikhun yasfi junoon, nañ ko yóbbu ci sëriñ bi nga xamante ne day faj dof. Ousmane Diène lañ ko doon wax ci kaay Ousmane Diène, kaay findim fa lañu indi woon Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu ñëwee, waaye sëgam bi leer gi nekkee si jëmm ji rek, ku mu taxawal jaaxal la, sàkkantuma laa nag bi nu boobu gi duggee ci moom. Bàyyi laay naka la dugg ci kër góor gi Cheikh Ousmane Diène, góor gi xamatul dara ci xam-xam, xam-xam bi set wecc. Fa yarooduhum, mu delloo leen, mu ne leen kii mënu ma ko faj, delloo leen ko. Ñu delloo ak moom, mu nekk ak mbokkam yi ci aal boobu moom Seydina Limaamu. Ñuy jébbalu. Mina sibyaani Mamadou Jaañ zawil jamaali wal udo.
Mina sibyaani Mama Jaañ
zawil jamaali
wal udo.
Momar Jaañ jarbaatu Seydina Limaamu la, Xari Caw moo ko jur. Moo njëkk a gëm Seydina Limaamu ci xale ya. Boobu jébbal gi bëreegul de. Boobu jébbal gi bëreegul. Ndànk-ndànk rek la ñuy ñëw. Ñi xamoon Bàyyi Laay ci Yoof, xam ay jikkoom, wóolu woon nañ ko lu njëkk mu wax aaji boo daaya laay. Waaye lu leen si jaaxal mooy aaji boo daaya laay bi moo leen jaaxal. Waaye bu dee mujizaat xam nañ ne Limaamu da koy def, bu dee ñaan mu nangu xam nañ ne Limaamu daf koy def, bu dee baax xam nañ ne Seydina Limaamu moo leen gën a baax, moo leen gën a tabe. Wante nuboowu gi moo xajul woon seen biir bopp, yonent gi moo xajul woon seen biir bopp. Bàyyi Laay nekk ak loolu. Ñamu doon waay, ñamu doon wan ay xar baax ñëpp daal di ko gëm si. Góor gi nee na xaaral ma jox la jigéen bi njëkk gëm Seydina Limaamu. Mina nisaa aslamat umu xalifa
Mina nisaa aslamat umul xalif ruuhu laay.
Mu ne mina nisaa sa jigéen ña. Aslamat jébbalu na. Mu ne kan? Mu ne umul xalifa roowalaay. Xam nga wilaaya bu nekkee ci nit, wala ak mbaax bu nekkee ci nit, fa nga koy vérifier ji, ma xamal la ko tey, mooy ci soxnaam. Di nga soxna si ngay sëy, lu nekk ci yow xam na ko, lépp lu nekk ci yow rek xam na ko. Waaye déggal Seydina Limaamu, ñu ne ba mu wootee ne Yàllaa mu yónni, kan moo ko jëm? Mu ne soxnaam sa mu doon denc moo ko njëkk a gëm si jigéen, parce que xam na ki ko doon denc mooy kan. Am na nitu wàll yu bëri yoo xamante ne seen wilaaya, seeni soxna ànduñu ca, ndax xam giñ ko xam, ndax baatinu baatin yi foofu lay ñibbi, foofu lay fanaani ji. Waaye Seydina Limaam bi mu wootee ne Yàllaa mu yónni, Maam Ablaye Sylla nee na jigéen ji ko njëkk gëm mooy jigéen ji mu doon denc te mu jural ko doom ji yu baax ji muy Rawalaay Isaa.
Mina nisaa aslamat umul xalif roolaay.
Loolu ñëw na cig wér ak dëggal ak saxal kene moom xam na ne doom ji mu juróon moom maam Faati Mbeng te tiim ko kenn gisu ko, moom dong moo ko gis, ak baayam bu tedd ba Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. Gis ñu bind Isaa Roowalaay ci dënn ba, gis ci ginnaaw bi ñu bind fa Isaa Roowalaay. Mu ne Seydina Limaamu doom ji kat dafa àndaale tur. Lii ma gis nii defe naa Isaa la, Isaa lañ bind ci yaram ba. Kon kooku bu boroom këram taxawee na aaji boo daaya laay, dafa yey, moo fa war a jiitu.
Moo tax ñu takkal ko garaat ba it mi ne nisaa i aslamat umu xalifa roolaay. Maam Maali Mbay nee na ko wàcc nga, jur nga buur, jur saaba, jur yonnen Isaa Roolaay. Woote yonent la. Ñu ne maam Ablaye Sylla ndax ñooñu rek ñoo gëm Seydina Limaamu? Mu ne classe bi yëpp gëm nañ ko. Mi ne labiidi, maanaam ci classe moyen ñi gënoon suufe daraja, mu ne bi Abbas, ku ñuy wax Abbas. Waaye wala mu yazal fi ahli laay, masul deñ ci génn ci kuréelu Seydina Limaamu. Bi bàyyi laay ñëwee, nattu ba ñëw, xeex ba ñëw, ñu door gaa yëpp, Abbas Diouf génnul, mu ngi ànd ak Seydina Limaamu.
من الأمير بأباس ولم يزل بأهل الله.
Walam yazal, masul deñ fi ahlillaahi di bokk ci kuréelu Seydina Limaamu, moom ma Abbas Diouf. Léegi nag ñu jëm ci ñi nga xamante ne ñooy ñi nga xamante ne ñoo jaaxal àdduna bi. Nee naa la ñii ñëpp jébbalu nañ ci Baay Laay. Baay Laay nekk Yoff rek naan laay laa ilaa laaw, laay laa ilaa laaw, laay laa ilaa laaw, laay laa ilaa laaw.
Maam la ilaha illa la, la ilaha illa la, la ilaha illa la, la ilaha illa la.
Mu nekk ci ñaari weer, ñaari weer, benn fanu baraxlu la woote. Baraxlu wu jeex, koor gi teru, ba koor ga jeex ca korite ga, islaamu mu la ni daal di taxaw nag. Ponkal yi daal di ñëw uy si Seydina Limaamu. Awaluhum Aboubacar uwa xiyaaru ahlulaay. Ki njëkk a ñëw ci ponkal ya, ñi nga xamante ne dañoo jiite woon ay mbooloo, yor ay kuréel, ku ñuy wax Ababacar moo njëkk a gëm si Seydina Limaamu, ñu koy wax Cerno Mbay Silla. Kañ la ñëw? Ca bésu korite ba la ñëw, ndax dafa doon tàggoo ak waa àdduna ci korite ga mujjee jiite. Xutbaam ba mu xutba, xamal leen ne leen Limaamul Mahdi yi mañ doon seenu te sunu borom diggoon ñu ko, gane na àdduna, màgg na, woote na ca Yoof. Maa ngi leen di xamal ne leen nag man Thierno Mbaye Sylla danaa dem wuy ji woote Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi sa korite ga. Da doon xaar dajale mbooloo bi pour tàggoo ak ñoom, wàccoo tamit ak ñoom. La ko Yàlla xamal, xamal na leen ko ba pare ne leen man dem naa wuy ji Seydina Limaamu. Wa kaana aadilan, moom Thierno Mbaye Sylla, waari an wa cheikhul islam, nekkoon na koo xamante ne ku maandu la woon, ku sàmm la woon, ba pare nekk cheikhul islam, yoroon ay mbooloo di leen di daan maye weddu salaatul fatiha fii ci saw jant. Ñu bëri dañuy dégg ne salaatul fatiha fii ci sawu jant, ku ñuy wax Maxtaar Sylla moo ko fi andi, jële ko wër a maadi si Cheikhu Ahmadou Ba. Cheikhu Ahmadou Ba moom la Abdou Karim Diallo ne woon yow yaay limaamul mahdi yu, daal di ne Cheikh Omar Fuutiyu Taal yow yaay siiwal tarixa Tijaan, daal di leen jox ñaari lijaasa, def leen ay muxaddam, jox leen weddu Tijaan. Cheikh Ahmadou Ba moom dafa jàppoon ne moom mooy doon limaamul mahdi yu. Dañ ko ne sa jàpp, maanaam sa lignée ñu jëlee weddu salaa faatiha ci yow, ci ñooñ la limaamu mahdi di génn. Loolu lañ ko xamaloon. Waaye nag ñoom dañoo defoon seen titre limaamul mahdi yu. Ca foofu la góor gu ñuy wax Matar Sylla jëlee woon weddu salaatul faatiha, indi ko sawu jant fii. Matar Sylla boobu moom moo jur Cerno Mbay Sylla, di may weddu salaatul faatiha fii ci sawu jant yëpp. Ba doomam ji màgg Cerno Mbay Sylla, Matar Sylla génn àdduna, mu remplacé ko, yor tariixa bi fii, tariixa Tijaan fii ci sawu jant, di fi may wedd salaatul faatiha. Kon boog salaatul faatiha yàgg na ci sawu jant, yàgg na fi lool. Bi Seydina Limaamu feeñee ba woote ca ngoon googu nag, Cerno Mbay Sylla demee gëmi ji Seydina Limaamu, ci la bàyyi laay daal di ko laaj. Kon nga xam ne salaatu faatiha ngi fi woon. Cerno Mbay Sylla, kan moo nekkoon sa sëriñ? Ci lan nga jokk woon? Mu ne ko wérdu Tijaan laa yoroon. Mu ne kan moo la ko mayoon? Mu ne ko Ahmad Kan. Bàyyi laay ne ko ci jàngal. Mu daal di jàng faatiha benn yoon.
Ne Seydina Muhammadu Rasul alayhi salaam laa bëgg jàll. Bàyyi laay ne ko bayit bay si la, mu ne ko laay, mu ne ko Faatiha da nga koy jàng 100 yoon. Loolu moo tax weddu laayen foofu lañ ko defaree. Faatiha bi mu ne ko 100 yoon nga koy jàng. Mu ne man Momadou maa gën ci li Yàlla bind. Bi sama ruu tagee ñu ngi ko jotee ci 100 gëléem. Abdul Mutalib dafa ne woon su ma Yàlla mayee 10 doom dinaa ci rey kenn jaamoo ko Yàlla. Yàlla may ko 10 doom mu war ci rey kenn, waaye xol bi nanguwul. Saa bu tëddee gént ñu ne ko uufu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula, mottalil sa kóllëre gi nga waxoon. Fukkeelu doom bi mooy Abdoulaye bi war a jur Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñeewante na ko ba mu sonnee mu dem ci benn borom xam-xam waxtaan ak moom, ne ko wax dëgg Yàlla man kat dama defoon nisar ne su ma amee 10 doom dinaa rey kenn ki santee ko Yàlla, te fukkeelu doom bi kii mu tombe muy Abdoulaye sama xol la. Te saa bu ma tëddee gént ñu ngi ma naan mottalil kóllëre, ndax kóllëre gi dinañ la ko laaj. Borom xam-xam bi ne ko da ngay jël 100, da ngay jël 10 gëléem nga teg nii, nga jël Abdoulaye nga teg nii, ngay wëndeel bant bi sànni. Su bant bi dalee ci gëléem yi nga dolli, bu dalee ci Abdoulaye nga dolli 10 gëléem. Mu koy def muy dal ci Abdoulaye muy dolli ba mat 100 gëléem, ñu soog a sànni mu dal ci gëléem yi. Kon da ngay dégg ne ruu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jot nañ ko ci 100 gëléem. Mu ne ko mbay si la, mu ne ko Faatiha dañ koy jàng 100 yoon, ndax wérd ficcatun rek jot sa bopp ci sawara la. Mu jàll ci istixfaar ba, astaxfirullah azim alazi laa ilaha illa huwa alxayul xayum. Bàyyi laay ne ko bayit mbay si la, mu ne ko laa ilaha amul benn buur bu yaroo jaamu ilaa huwa ndare moom sunu borom, wala xayu déet ak dund gu aji sax alxayum gu ji sax ilaa huwa ndare sunu borom. Bari na loo fi fekk xayul xayum lay doon ci yow. Garabu penc gii da ngaa judd fekk ko fi muy dund, di nga dee bàyyi fi garabu penc bi. Kon garab gi kañ xayul xayum la ci yow, waaye nag wala xayul xayum nga fekk ko dina fi jóg, nga ñàkk ko fee fekk tamit dina fi jóg. Moo tax bàyyi laay noonu la tëggee istifaaram, astaghfirullah azim alazi laa ilaha illa huwa wala xayul xayum. Ñun ñëpp fi lañ fekk géej. Bari nañu judd ci kanamu géej, dee ci kanamu géej. Waaye bàyyi laay nee na nga xam ko nga ñàkk a xam, bés dina ñëw Yàlla jële fi géej, jële fi lu mu doon. Waaw, noonu la joxee sunu borom cëram. Moo tax mu ne ko wala xayu déet aji dund alxayum bu aji sax ilaa huwa ndara sunu borom moom rek moo ko mérité woo te moo koy amit. Mu daal di ko jàllaloo nag ci salaatul fatiha, mu daal di jàng salaatul fatiha ba mu àgg. Góor gi nee na bii diwoon na sib ati badar. Bàyyi laay soppiwul salaatu fatiha, changé wul maanaa ba tas jeex, weddiwu ko, daf koo dëggal. Mu daal di jàll ci laa ilaha illallah, bàyyi laay ànd ak moom ca loolu yëpp, mu ne ko yóbbu ko 100. Mu dem ca ñaan ga nag, bàyyi laay di wan doole gi ko Yàlla jox. Bu ñu ñaanee ne inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallama tasliman, fa lañ yemoon. Bàyyi laay ne ko mbay si la, mu ne ko laay, mu ne ko àjjana joo xamante ne yow rek yaa ciy dugg, ndey dugg ci, baay dugg ci, doom dugg ci, sët dugg ci, loolu aj jar jabar dugg ci. Mu ne ko loolu àjjana yi lan la? Mu ne ko sallallahu alayhi wa ala alihi. Taxawal foofu rek, jàngat bu rëy fa nekk, kenn du Seydina Limaam. Képp ku dugg ci diineem ji mucc nga, muccal sa baay. Waa baay laay tenirul compte yow sa baay lan la doon def ci àdduna sax, yow dugg nga rek sa baay mucc na. Wa abi ak sa yaay, baay laay tenirul compte kooku lan la mas a def ci àddina. Nga dugg ci diineem ji rek muccal nga sa baay way juru góor, muccal nga sa way juru jigéen. Sa doom wa wala di ak sa doom, wa zuriyati ak sa sët.
Wa jiiraani sax mu nga woon ca wér wa dëkkandoo yi. Waaw waaw. Kenn du Seydina Limaamu. Waaw, bu wér. Mu dindi ko, dëgg la, moo ko nangul mag ñi. Waaw, parce que boobu dëkkandoo yi ñoo koy lor ba pare di tooñ ñi muy ñi ko gëm, ñu ne ko dindi ko, mu dindi ko. Fa kazzaboohu la ma Ablaye Si la wax, weddi nañ Seydina Limaamu, yemuñu ci dem wa saaboo ñu ngay ŋàññ al muslimina way jébbalu yi bi ci Baay Laay, ñu ngay ŋàññ ay waa këram. Ñu ne ko Baay Laay dindi li, Baay Laay daal di ko dindi. Waaw, daal di dindi jiiraani bi. Waaw waaw. Mu daal di de